Ay ca tabarkàlla, dellu si waat nañ ci suñu yóbbulu koor. Tey di suñu ñetteelu numéro, ñi ci ànd ak ba tey sëriñ bu mag bi di Sëriñ Xaadim Mbàkke, borom Ifada. Kon Mbàkke Balla, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Babacar, ginnaaw bi ma la nuyoo, ziar la, ma ñëwaat ak yow ci sunu ñetteelu numéro yóbbulu koor. Yóbbalu bis bi nag tey, sëriñ Babacar, dañuy waxtaane yi nga xamante si ni ñooy yàqu koor, ndax neewoon nañ la koor ñaari farata la am. Bi ci njëkk mooy yéene, ba ca des mooy bàyyi lépp luy yàq koor. Yooyu di yàq koor nag, mënees na leen a tënk ci 10 yi ñuy bëgg a lim. Ba ca njëkk mooy sëy. Ku sëy ci weeru koor te tey ko, sa koor yàqu na. Ba ca des mooy man yu mu génn ca dëgg-dëgg, waaye man yi mu génn, waaye la ko génne ca dëgg-dëgg du sëy moo ko génne, waaye xool bu metti wala jonjante ci yaram ak bànneex bu metti moo ko génne. Bu boobaa tamit day yàq koor. Naka noonu itam ku woor ba noppi lekk te tey ko, kooram yàqu na. Naka noonu itam ku woor ba noppi wàccu te tey ko, koor ga yàqu na. Kon suñ Babacar, mën nañoo taxaw foofu, bu ëllëgee ñu àggale ci des, incha Allah.
Jaajëf, jaajëf Mbacke Balla, Serigne Khadim Mbacke borom Ifada, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di leen jox yéen tamit rendez-vous incha Allah ëllëg ci suñu beneen numéro ci yóbbalu koor.